Ginnaaw bu mu ko bindee mu di ko soppi saa ci ginnaaw saa, ginnaaw bi mu wol ci ak leeram. Bi mu ci waree ak leeram mu doon doomu aadama, doon yàpp ak deret ak i siddiit, di yëngutu ci nammeelug boppam ak nammeelug sunu borom, ami xalaat it di xalaat. Bi mu ko bindee ba mel noonu nag la Yàlla digal malaayika yi ñu teral aadama ci sujjootal ko sujjootu teral, waaye du sujjootu jaamu, ndax Yàlla du digal kenn mu jaamu kenn kutul moom, waaye sujjoot bi sujjootu teraanga la. Noonu malaayika yi nangu ndigalul suñu borom loolu, Iblis moom gàntu. Malaayika yépp daal di sujjootal aadama ngir topp ndigalul suñu borom, waaye nag ba mu des Iblis. Iblis moom dafa bañ sujjoot boobu ngir rëy rëylu ak rëy moo tere mu nangu ndigalul suñu borom loolu mu digle ci sujjootal aadama. Waaw, suñu borom laaj ko lan mooy sababu ma digal la sujjoot nga gàntu. Bi ko koy laaj it moo gën a xam la tax mu gàntu, waaye day bëgg mu saxal layu boppam, mu saxalal ko boppam. Waaye Iblis lay ni maa ko gën, dafa lay ni moo gën aadama, maa ko gën forme, maa ko gën formation, ndax moom ñi ngi ko bind ci ban te man ñi ngi ma bind ci safara, kon maa ko gën, ndax moom ci gis-gisam jàpp na ne safara moo gën ban. Ginnaaw nag ci ban lañ ko bind, man ñu bind ma ci safara, léegi maa ko gën a tedd, kon duma ko sujjóotal. Foofu la teg aw layam moom Iblis. Loolu la Iblis tontu, daal di feeñal ak rëy rëylu gu mag digganteem ak boroom. Loolu moo sabab sun boroom dàqe ko ca aljanna, daal di koy rëbb it rëbb bu sax dàkk ba yawmal xiyaam. Loolu moom la alxuraan wax ci aaya bi ni fasajadal malaikatu kulluhumu ajmauna illa iblisa stakbara wa kaana minal kafirin. Mu ni malaayika yépp dañoo sujjoot ba mu des Iblis, moom dafa rëy rëylu bokk ci ñi weddi. Qaala yaa iblisu maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Sun boroom wax ak moom ni ko yow ana lu tere nga mën a sujjootal li nga xam ne maa ko bind ci sama ñaar loxo yi. Astakbarta am kunta minal aalin, dangaa rëy rëylu wala dangaa bokk ci aadoon yi. Mu ni ko ana xayru minhu, maa ko gën ndax xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, maa ko gën ndax bind nga ma ci safara, moom nga bind ko ci ban. Qaala faxruj minha fa innaka rajim, mu ne ko génnal fii ci aljana ndax ku ñu jam nga. Wa inna alayka laanatiya ila yawmi ddin, sama rëbb it dana dal ci sa kaw ba ca bisu pay ba. Kon buñ xoolee loolu ñu jot a jàng ci xissa bi, ñeenti mbir gis nañ ko ci, ñeenti teraanga yoo xam Yàlla bind teral na ko doomu aadama, te teraangay baay mooy teraangay doom. Doomu aadama yépp jàng ci ne Yàlla teral na leen teraanga jooju, ñu seet kon li war seen diggante ak moom ñu gën caa góorgóorlu. Teraanga ba ci jëkk mooy sun boroom moo ko bind ci loxol boppam. Jamono bu ne damay wax ni yëg-yëg bi doomu aadama di yëg ci boppam, nga xam ne ku ne rek am na lu yëg ci sa bopp, ba moom la wolof yi wax naa nit nangu naa woyefal boppam waaye nanguwul ko ko woyefal. Mooy wax ne loolu doomu aadama yépp ñoo ci bokk yëg-yëg. La ko sabab mooy li ma xalaqtu bi yadayya ji sunu borom wax ni maa ko bind ci sama ñaar loxo. Bu ñaareel ba mooy wana faxtu fiihi min ruuxi, wal gém wal leerug boppam ci moom. Loolu bokk na ci li tax doomu aadama di am yëg-yëg ci boppam. Waaye loolu mooy ñaareelu teraanga bi sunu boroom teral doomu aadama. Ñetteel bi mooy digal gim digal malaayika yi ñu sujootal ko. Ñeenteel bi mooy xamal gim ko xamal tuuti lépp. Loolu ñeenti teraanga la yoo xam ne Yàlla teral na ko sunu maam aadama, te ci biir teraanga jooju mu ko teral doomam yépp dugg ci biir. Waaye loolu la boo gisee nit di am yëg-yëg ci boppam, nit ñëpp yam ci, jullit baag, yéefar baag, ku baax kaag, ku bon kaag, ka am alal ak ka amul alal, ku ne am ko yëg-yëg ci sa bopp. Yëg-yëg ba ngay yëg Dama yaakaar ni ñaari contact yooyu doomu aadama bi am ak Yàlla, te mooy lima xalaqtu bi yadayya, muy damir jooju mu delloo ci boppam, ak wa nafaxtu fiihi min ruuhi, te ma wol ci sama leer, ñaar yooyu tax na nit ku ne dina am diisaay bu mu yëg ci boppam. Loolu moo tax wolof yi di wax ni nit nangu naa woyofal boppam, waaye nanguwul ku ko woyofal. Waaye Iblis bi mu gàntoo, ana lu ko ci sunu borom tegal? Mooy dàqe ko ci aljanna. Kon Iblis la ko sunu borom faye ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu ak fetteerlu gëm fetteerlu ba nanguwuta sujootal Aadama, mooy lay pay ga mooy dàq ko mu génn aljanna, doon ko torox, doon ko doyadi. Waaye foofu Iblis dafa sàkku ci boroomam ne ko dama bëgg nga may ma, bàyyi ma fi ci àdduna, yàggal ma fi may dund ba yomal xiyaam, bañ a dee, gudd fan gu yàgg goo xam dama fiy nekk ak ñoom des fi. Ndax am na ci wolof yi ñuy wax ni àdduna ab guerre la, waaye ku dee dàqu, ku dee rek gañewoo guerre bi. Mu mel ni kon Iblis moom teel naa dégg guerre boobu war a dox digganteem ak doomu aadama yi, ba tax mu sàkku ci sun borom ni ko nga bàyyi ma fi ma dund ba ñu leen di dekkal. Waaye sun borom nangul ko ñaanam googu. Yàlla nangu ñaan gi ngir xikma. Yàlla xam nag xikma ba tax mu nangul ko ñaanam googu, waaye nangul na ko ñaan gi moom.